Mbër mi.
Waaw.
Am na loo xam ne yow yaa ko sañ wax, man du ma ko wax.
Waaw.
Ay Ñaa bu Ndaw classé naa dossier bi coow ji. Combat boobu moom, man xam naa ne li muy xaar instant bi. Non, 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 combat boobu waroon na nekk suba quoi, benn instant. Mais da ngeen a waaj ba combat bi desul un mois, ñu ne leen corona jaar na fii, arrêté nañu combat yi, parce que su ma juumul yéen a ngi waroon bëre le 12 avril 2020.
Billaahi.
Jour combat Mbaye Tine numéro 2 Jara 2.
Ba may yëg corona bi, su ma juumul, di tudd ay le premier yooyu noonu dañuy yëg corona bi.
Le 14 la ko arrêté saison bi, le 14 mars.
Jour ba Fourrière Ak Bébé Diène.
waaw, Fourrière ak Bébé Diène. 14 mars.
Yeah, noonu la demee Billaay, ak jour boobu dama am soxla quoi, parce que xam nga préparé nañ ba egsi.
Waaw, arrêté.
Yeah, parce que boobu si laa waroon tëj laa muy waa ñëpp. Yaa ngi dégg. Voilà, mais ay ñaawu ndaw yu sax kaa.
D'accord, ñu avancé. De toute façon am na loo xam ne yaa ko sañ a wax, man du ma ko wax. Man jour bi dinaa la daal, waaw, mooy loolu. Mais am na làmb yoo xam ne man du ma ko lijjanti, parce que ku ko lijjanti la loo ci wax tey suba mën ngaa jum.
Dëgg la.
Ñu avancé tuuti, ñu avancé benn instant. Booy yaa ngi jàmm gën, loo mu mën a wax ci làmb jàmm gën? Est-ce que gis nga fii mbër wala ay mbër yoo xam ne mën nañu téye làmb ji un jour seen i loxo?
Waaw, benn ngi nii toog R5 mën a téye làmb ji sama loxo, nekk buuru làmb ji comme ni mu Modou Lo nekk.
Li nga wax dëgg?
Bu baax, barki Serigne Bamba. Yoo xam nga sànq ba léegi yaa may woo waa Géeja, waaye nii naa maanaam ña fa nekk instant ki téye làmb ji nekku fa, ki téye làmb yaa ngi parcelle, kooku fa laa teg sama bët.
Non, du question de Guédiawaye wala Pikine wala autre chose. Man ni may ñëwee jàmm gën, maa ngi jàmm gën.
Xam naa ne
Am na loo xam ne su ma ko doon sóor, du ma fi ñëw di tudd Guédiawaye.
Xam naa.
Parce que on est ensemble.
Oui.
Tey jàmm gën, jàmm gën fëgg la fi la ne.
Waaw.
Tidiane Faye fi la ne. Siteu fi la ne. Tu vois, ainsi de suite, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Boo duggee ci espoir yi, mën nga fi lim ku mel ni Soundiata, Mama Lamine, tu vois, Balla Gaye Junior ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais benn instant du yow laa wax, yow sa wàll bopp, yow yaa may jox ne ma grand bi, est-ce que yow boo fi bu dee gis nga fi rek mbër yoo xam ne mën nañu téye làmb ji, limal ma ne ma diw ak diw ak diw, man am naa yaakaar ne danañ def dara.
Maanaam jaamu nga ni actuellement ñi nekk nii, génération Siteu gi, Mama Lamine, Abou Ndiassé, ñoom ñëpp si gën a góorgóorlu dañuy téye làmb. Nga wàcc sama génération boo moom dañuy téye làmb par force.
Kan ak kan ak kan?
Xam nga ma la ku su mel ne ñoom Mbaye Xara.
Mbaye Xara.
Liss Ndiago.
Mbaye Xara, am nga yaakaar ne un jour dana téye làmb?
Bu baax, ndax mu ngi si liggéey bi. Ñun ñëpp ñooy nekk benn say. Góor jàpp si góor.
Mbaye Xara ak kan?
Mbaye Xada, ay Liss Ndiago.
Liss.
Caatu Jolof.
Liss Ndiago. Am nga yaakaar ne un jour mën na téye làmb ji ci ay loxo?
Bu baax a baax a Bu baax.
Li nga wax gëm nga ko? Avancé ak kan?
Yaa may dégg, Caatu Jolof, sama Jolof Jolof bi.
Caatu Jolof mel.
Waaw, sama rakk, sama xarit.
Caatu Jolof rek lu fi defagum.
Caatu Jolof ndaanaan la.
Wóolu nga ko?
Bu baax.
Am nga yaakaar ni?
Mi ngi si liggéey bi.
D'accord.
Man ku newul si entraînement bi, boo amee avenir u làmb sax du ma la seedeel, da nga siy nekk ma seedeel la.
Ok.
Parce que mbër entraîné liggéey.
Te mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey.
Ak kan?
Booy ñu ngi liggéey ay gorofil.
Grofil, Grofil mel ni wax nga dëgg.
Gorofil.
Grofil.
Laurent Lorge el jéng bu dof bi.
Muy kan bi?
Sama tuutaange bi Laurent Lorge.
Mu ngi ñëw Laurent, man Laurent bu kii.
Waaw.
Laurent bi ànd ak Liss Ndiago.
Raxulis. Waaw.
Kon Laurent mën na bëri.
Laurent daa ko bëri jàmm ji si
Non, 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 déedéet nag, man Laurent xam naa ko nii, xam nga rek pour boole et tout et tout, mais mosuma gis mu bëree.
Dama ne gars yi comédien lañ ko jàppee, mais dama ne la moo dàq bëri jàmm.
Moo daaw daje nañu, mu ne ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma dig nañ ma combat. Am naa yaakaar ne ren dinaa bëri.
Combat moom si bu ngor leen mu taxaw.
Kon Laurent mën na bëri.
Ndaanaan la.
Laurent bi ànd ak Liss Ndiago.
Xam waaw.
Loo mën a wax ci Mara doomu jàmm gën?
Kooku mooy dof jàmm.
Waaw, kooku moom dox moom kooku moom.
Kooku maanaam kooku dafa judd si bëre fos yi tar bi ko def si lépp mu jaral ko lu ne, moom doomu jàmm la.
Doomu jàmm gën.
Mu nekk nag kenn koo xamante ni nii xolam dafa rafet maanaam.
Wax man ne sama boy.
Waaw.
Man ne sama rakk la, sama boy.
Dégg ma la xanaa Mara boo woowee sax entraînement nga ne ko dama xaw a sax jàpp wala lii day nekk ñëwoon ñu dem entraîné, dañoo am combat. Yee te maa moom ñoo bokk jour na cumukaay daje.
Moom doomu ndeyam.
Booy susu.
Booy susu Fallou.
Na ñëw daan rek jaar fii wala ma daan jaar fii, xaar ko mu daan ñu gis.
Booy susu, loo mën a wax ci moom?
Booy susu jàmbaar la, borom baax la, sama nit la, barki alxuraanu karim. Day yëgal xaalisam yi def si man paas dem dîner ay mbay xanaa ñun ñëpp loolu lañ si xam.
Nga benn génération la. Ñooñu noonu Mbaye Xanaa, Liss Ndiago, Boy Susu, Mara doomu jàmm gën, yow. Tu vois, benn génération la.
Ay ñoom Tapha Tine, ay Thier, Assane Jabaay ne xam nga ñun maanaam dañoo nekk boole benn say.
Assane Jabaay man.
Waaw, Tigre 2.
Tigre.
Mu nekk suñu mag bu baax moo pakala dañuy yóbbu maar dañuy teg lu metti, barki Alxuraan loo wax ma ne la yaakaar nga avenir u làmb muñal la. Bul ut xaalis, bu ut dara, utal doole, ëllëg mu sagal la. Waaw.
D'accord, ñu avancé. Yow yaa lima xam nga dama lay laaj, dafa am loo jàkkaarloo. Gis nga tey loo fi wax, peut-être bien fekk quelques années danañ ne ah, R5 waxoon na fi telle chose. Yow yaa ne lii nga lim, am nga yaakaar ci un jour war nañu mën a téye làmb seen.
Waaw, ak ñi ne sama xel jàmm nañ te li mu mënee sax xelam matul.
Am na ñeneen.
Xam nga dama la wax ay mag la, Kër de Lion, ñoom ñëpp ay champion la, Youssou làmb yi borom yoole yoole.
Youssou.
Ñoom ñëpp dañuy téye làmb bu soobee Yàlla.
Lamb man, mais booy boobu man je sais pas, kooku man bu ma xoolee damay gis lépp. Mbër damay gis lépp, mën a fecc, mën a bëri, mais bu ñëwee stade affaire yi tëju, xaw ma nu demee noonu.
Waaw, mais xam nga bu Yàlla nangoowul, yow sa jëmm boo bëggee nangu da ngay sonn.
Mais sama problème mooy man damay toog feneen ñu ne ma yoole mënul bëre, man leen déedéet, bu leen wax ne booy bi mënul bëre.
Yoole man maanaam musuma seetaan def lu mbapatam.
Voilà, c'est ça le problème.
Yóbbu nañ ko mbapat fu ne. Dañ naan sax yóbbu nañ ko mbapat fu ne quoi.
Bac Seras bu grand boy bi ñu mbapat.
Mbës lañ doon ko woowee Bac Seras boobu, mais li ngay daan Youssou ñun sax xamuñu ko.
Kenn comprendre.
Yàlla laa jàpp ni moo nangoogul, mais Youssou dina indi doole, indi mystique, indi bëre. Youssou musul simmeeku ñu ne taxawul. Te xam nga première défaite bi gën a bon si làmb mooy nga simmeeku ñu ne taxawul. Loolu mooy défaite, mais jàpp naa ne nga bëri ñu daan la sax du défaite.
Dama ne la saa yu ñëwee stade.
Waaw.
Premier combat mi ngi ko bëri ak Sokh 2.
Sokh Waaw.
Bu Jaxaay. Sokh daan Mais ba mu ñëwaatee deuxième combat bi, moom ni ko dafa ñëw indi état de forme physique bu rafet, nga ñëw xool ko nga xam ne kii s'entraîne bien.
daan ko. Ni ko ren
Mu ñëwaat, on n'a rien compris. Mu jógee ci ñëwaat digganteem ak Aliou Falfal, on n'a rien compris. Kon nag de toute façon lamb yoone war nañu xoolaat ce qui se passe.
Non, maanaam retour bi da ngay gis lépp parce que Jeex na tàgg, parce que instant yii 100 % jàmm gën dañoo boole nekk benn say.
jeex na sax.
Bu laal la góor jàpp si góor rek. Di ko nuyu bu baax moom tamit, xam nga, waaw, loolu la demee.
Ah, baax na daal, ñu avancé tuuti, ah, ñu avancé tuuti benn instant, mais damay dellu si waat ci yow. Dama naan rek bi nga dalee bëre ba tey bi may wax ak yow, mooy ban jour nga mës a génn rek takk jaaj yi génn, gars yi dar la, nga xool gauche, xool droite, ne tey tey ndam rek, maanaam victoire bi la gën a neex ci sa jeune carrière, ban victoire?
Sama combat ak Ama ma bëri woon Tëli Mame Diarra, Vito woo tëggoon.
Vito man, Vito mbër.
Ma woo tëggoon.
Vito Diaby.
Waaw, Vito yàgg na ma tëggal làmb. Mais jour boobu maanaam damaa génn jooy quoi. Billaahi.
Ndax mbégte.
Parce que maanaam tout tànk yi ñoom watar yi ay séenaa yi waa firi laa fi booy da ngay am combat ñu gën ko bëgg. Billaahi, maanaam dama leen jaral lépp. Da nga génn xam nga fekk say rax di sonn si yow. Loolu maanaam teg bakkan la quoi boo demee. Billaahi.
Maanaam daal victoire boobu moo la gën a neex say victoire.
Moo ma gën a neex suma victoire.
Mais aussi booy xool défaite bi la gën a métti ci sa carrière, mbapat ba arène, défaite boo xam ne jour boobu da nga dem bëri ji daanu, rongo tuuru, lu la métti, booy fàttaliku ban défaite la?
Non, man moom boo la waxee dëgg rek, defetu mbapat moom mus benn musuma see metti, yaa may dégg.
Mais amoo ci benn bu la marqué boo xam ne mënoo koo fàtte?
Non, xam nga la moo tax mbapat maanaam ñun dañ doon ko fooyee, entraîné wuñu, defuñu dara. Xam nga ma la wax, loolu dañu coono boo ko ñàkkee du la metti, mais guddi yu toll nii, non, ay defet yi mooy loolu.
Défaite ak Défaite daal mooy loolu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Doon na sëkk, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Baax na, ñu avancé tuuti. Yaa ngi jàmm gën a.
Maa ngi jàmm gën, waaw.
Laaj bi ma lay laaj, yow bokkoo ci. Jàmm gën, kan moo fi dàq bëre?
Jàmm gën. Mag yi moo fi dàq bëri, waxuma jàmm gën, àdduna.
Kuy mag yi?
Kër Lion.
Cœur de Lion man mel.
Nee naa la jàmm gën am na lépp.
Cœur de Lion mel.
Non, bokkul ak Cœur de Lion bi ngay wax.
Beneen la.
Cœur de Lion fii di la dégg.
Ah, bu bees la.
Waaw.
New generation la.
Koo xalaat ci àdduna ku mën a bëri.
Waaw.
Mag yoo la dàq bëri.
Mu ngi ci suuf.
Mi ngi waaye mi ngi ñemewuñ ko, moo tax gars yi di ko jël. Am na combat sax, jour combat Assane Diabaye, Tigre 2 ak kii doomu Jalaaw.
Non, doomu Jaxaaw.
Doomu Jaxaaw. Moo war a bëri spécial bi.
Nu mu tudd nga ne?
Cœur de Lion la.
Anamu, anamu?
Jàmm gën Sicap Mbao la nekk.
Fu mu nekk nii fi?
Mi ngi fii si koñ bi di dégg.
Métti après nga won ma ko.
Coow li.
Parce que man moom xam nga rek, man du ma bàyyi ba nit ki toll au plus haut niveau, ma soog a ñëw seet si ko, mais damay préféré ki nga xam ne waaw mooy loolu, kenn xamagu ko.
Waaw.
Mooy loolu, ñu xool nañu def.
Tey jàmm gën mbër yi koo ci seeti, bu waxee te Yàlla tax rek, danaa la moo dàq mbër.
Léegi dama naan question bi ma lay posé aussi, yow bokkoo ci ah. Làmb ji kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji man bokkuma si quoi.
Non, yow bokkoo ci, yow yaa may jox ki fi dàq bëre.
Làmb ji ku fi dàq bëri.
Waaw.
Ci làmb ji.
Waaw, làmb ji wërngal këpp.
Ba léegi moom laa lay wax, moom moo fi dàq bëri moom Cœur de Lion.
Waaw, mais booy Booy bul tax ma ne la kooku tojul fenn nag, kooku kenn xamu ko.
Waaw, mais xam nga moom mi ngi si làmb ji.
Waaw, d'accord, mais defagul dara, mais ñi nga xam ne gars yi xam nañ leen, xam nga déjà du maak yow ñoo toog di waxtaan, dafa am lu jàkkaarloo ñu.
Waaw.
Mais am na question yoo xam ne dafay laaj tamit nga tudd koo xam ne gars yi xam nañ ko.
Waaw.
Mais yow ci li nga jàpp yow, arène bi kan mu fi dàq bëri?
Non, arène bi actuellement nii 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 nii, ki fi dàq bëri Siteu la.
Siteu.
Waaw, Moo dàq bëri si arène bi.
Taalibe Bamba. Siteu le phénomène de Lansar.
Waaw, loolu tey kenn waxatu.
Yow, est-ce que du affaire de fierté ngay ñor di jàmm nga dëkk jag saaw nga jël Siteu teg ko ni mu wala li nga xam ne
Non, du ko du loolu sax, mais koo xamante ne ni yow tey seetaan nga ay mbapatam, Topp ko ba fi mu toll nii.
Mbapatam ndeysaan.
Yee, noonu la demee. Siteu waneegul dara si arène bi sax.
Wóor na Yàlla, werante naa ci maintes reprises. Des fois damay toog ñu ne ma Siteu bëre bi, man leen wóor na Yàlla kooku li mu def ci mbapat xaaj bi boo ko defee ci arène bi nekk roi des arènes.
Siteu arène bi maanaam mënagul sax, daa cof nii rek, baaraamu saxala ni.
Waneegul.
Siteu cof teg.
Waneegul, loolu leer na ma.
Voilà.
Loolu leer na ma.
Noonu la demee.
Mais nag des fois gars yi, xam nga rek, ñi nga xam ne ci arène bi lañ ko xamee, des fois ñu am nu ñu waxee.
C'est que àdduna bi maanaam ñi la xamul rek lay waxal di la waranteel, loolu fi nekk quoi, yaa may dégg. Voilà, noonu la demee. Mais maanaam ñi ko xam dëgg.
Mooy xale nga wax yow dafa mag.
Ñi ko xam dëgg xam nañ ni ndaanaan la, dafa mën a bëree.
Dafa mën a bëri.
Mën na lépp.
Jàpp nga ne moo dàq bëri ci làmb?
Ak fuuf, ñëpp moo leen daax bëre.
Léegi da may limal sa top 5, juróomi mbër yi dàq.